ThiénabaTv sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray ThiénabaTv du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
عليه وسلم قال: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم، حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. Ladies and gentlemen, welcome to our 11th Hafla edition. We are very happy to receive you. I'm going to read you a of the Prophet Muhammad. May Allah's peace and blessings be upon him, which talks about offense. Ibn Abdullah, may Allah be pleased with him, reported the Prophet, may Allah's peace and blessings be upon him, said, "Injustice is excessive darkness on the day of judgment." Jabir, may Allah be pleased with him, reported the Prophet, may Allah and blessings be upon him, said, "Fear injustice, for indeed injustice will be excessive darkness on the day of judgment, and fear miserly, for it destroyed those who were before you." Narrated by Muslim. Thank you very much. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
ThiénabaTv à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. ThiénabaTv avec vous avant, pendant et après.
Mbokk, jërëjëf ci ànd gi nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak ThiénabaTV.
وللشيب عهد يبغي أن نصونه.